Média, yéen laay wayal. Dem leen abonné ji Rewmi Média. Demal abonné ji Rewmi Média. Dara du fa am lu dul diine Rewmi Média.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم، صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وفروا بهذه الأمداء وبشر بها وجميع أحبائي صلى الله تعالى عليه بآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين. أتاب بالمملكة الأوتان باغنا ثني من الشيطان. بدأت بسم الله والرحمن وبرحيم المالك الأزمان. فتى من سماته الفتاة للمصطفى سماته المفتاح. بان لكل من له السلام أن امتداد المنتقى فلا آيات أمدا وكتب من أوى إليهم سوء البرايا والزمن. نبينا الماء ما كل أذن حنا كما قبل منا متزن. محمد صلى عليه ذو القدم تسر مني دوام القدم. أحمدنا المختار كفى الضررا لخير ناوي أبدا والقررا. أبقى سلام ربنا المقدم حل الرسول والنبي المقدم. إن ابن عبد الله فاق الخلق جميعهم درجة وخلقا. تسليم رب العالمين سرمدا على جل العالمين أحمدا. يمن ابن عبد الله غاد البركات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته غر الميامين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaar, dellu si waat ak yéen ci jataay bi nga xam ni baaxoon nañ koo amal ba weeru koor wi teroo ba léegi, muy ajjuma yi fi jaar, ñaari ajjuma yi fi jaar yépp, benn bu ci nekk nii lañ ko defee woon, mooy benn boroom xam-xam ñëw fii jataayoo ak ñun ci benn mawdoo, leeral ci, defal ci, def ci ay leeral yu am solo. Kon ñuy sant ñi ko jëkk, ñi ci jiitu, te mooy sëriñ Yusufa Jenn mu sëriñ Abdou Salaam Jenn ak sëriñ Mouhamad Fall Jenn. Tey nag ñu fas yéene ñëw ak yéen ci menn mbokk mu ñuy wax al ustaas Ibrahima Gueye. Ñu koy wax al ustaas Ibrahima Gueye al Azhari. Yaakaar naa ku miin Al Azhar dinga ko miin, dinga ko xàmme bu baax a baax. Ku miin tamit jataayu sëñ Mamor yu baree bari yu muy def ay munaasabaat, day mel ni lu ci ëpp moom mooy ki nga xam ne moo yore microcentral bi ci ndaje yi bari ci ay Azhar tamit moo ko yore. Waaye jiite tamit lañ na i'laamiya bi nga xam ni mooy daayira Ansaaru Diin bi safa am doon koo xam tamit. Kon loolu rek doy na ni kon léppam Azhar la, waaye ci Azhar la jànge ba amee fi diplôme yi ñuy wax bac. Bi mu fi jógee tamit jànge na, dem na Mauritanie ba am fa maîtrise.
Ginnaaw ba mu nekk ñëwaat nekkaat ci ba loolu lépp teewut ñu ngi ko booleeg nekk ci liggéey Azhar bi. Nekk na fi ay mudir ci école yu baree baree bari, bokk ci ñi samp ci xodamaawu Azhar yi daal laa mën a wax. Ba fii may waxee yow tamit mi ngi jàngale, mi ngi nekk jàngalekat ci biir Azhar, booleeg liggéeyu Al Azhar yi nga xam ne ku ko ràññee, ku ràññee ndajey Azhar yi di nga ko ci xàmmee bu baax a baax. Muy borom xam-xam bu mag, ku rafetu xam-xam, wax dëgg Yàlla, ko nga xamit lii rek mooy liggéeyam, mooy fas yéene tasaare diine ci mbooleem gox yi fasante ko. Conférence bi ñu koy wax rek fekk na boobu jamono yi mi ngi waajtaay conférence Kokki, nga xam ni ba mu fa jógee yàggut, waaye xam gi mu xam ni ci mujaahidu nii la bokk, moo tax sëñ ta gàntu lu mel nii, ndax loolu mooy dundam. Kon su ko defee mu fas ñu yéenee waxtaanal nag tey ci thème bi ñuy wax al infaq fi sabilillah, te mooy ahamiyatul infaq fi sabilillah wa majalatiha wal muridiyat namuzijiyan. Kon insha Allahu anasir yi tamit mooy insha Allah dina ñëw ak ñun ci taariful infaq. Lan mooy al infaq? Infaq bi ko waxee mooy dépenser ci yoonu Yàlla, jël sa alal joxe ko ci yoonu Yàlla. Dina ko waxtaan, xamle ko, waaye xamle tamit al infaq fil quran al karim wa sunnatu nabawiya, ni ko alquran xamle ak it hadis, mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lim ci wax. Bu ci jógee dina waxtaan ci al infaq fi kitaabaati Cheikhul Xadim. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, xam ngeen ni bind na lu bari ci al infaq, ci dépenser, jël sa alal def ko ci yoonu Yàlla. Dana ñëw ñun ci loolu insha Allah, jukki ci loolu. Waaye bu ci jógee dana ñëw ñun ci fadilatul infaq fi sabilillah, mooy ngëneel yi dépensé ci yoonu Yàlla, ngëneel yi mu am, yooyu dina ci ñëw ñun insha Allah. Waaye dina ñëw ñun ci fawaidul infaq fi sabilillah, mooy njariñ yi dépensé ci yoonu Yàlla, njariñ yim am. Bu soobee Yàlla dana ñëw ñun ci loolu tamit. Waaye bu jógee dana ñëw ñun ci aadaabul infaq fi sabilillah. Ku ne xam na ni lépp looy def ci wàllu jaamu Yàlla am na ay aadaab, am na ay teggin, am na teggin. Kon nag tegginu joxe sa alal ci yoonu Yàlla tamit insha Allahu dana ñëw ñun ci loolu. Waaye anami infaq fi sabilillahi tamit dana ci ñëw ak ñun. Waaye njeexental infaq fi sabilillahi, njeexental yi muy def ci far ci nit ki wala mujtama, peuple bi, loolu lépp it dana ci ñëw insha Allah ak ñun. Waaye dana ñëw ak ñun ci exemplaire ci infaq fi sabilillah inda al muridiya, nga xam ne su paree dina ci joxe exemplaire, maanaam misaal ci murid yi, murid gi infaq bi ñuy def fi sabilillah. Dana ci ñëw ak ñun insha Allah, leeral ñu ci ba pare joxe ñu ci ay misaale foofu li mu doon waxtaan lépp, andi ko ay misaal ci li gën a jege, te mooy murid yi li ñuy def ci al infaq fi sabilillah. Bu ko defee insha Allahu, sëñ Oustaz Ibrahima Guèye, kon ñu mën a tàmbali liggéey bi. Di wax rek ni wax dëgg Yàlla sant nañ ko baax, ndax teel naa ñëw, ndax bi ñu toog fii booba heure bi ñu wax mooy 17h30 jotagut. Bi ñu toog fii 17h30 moyen na 3 minutes. Kon day mel ni wax dëgg Yàlla tey lañ gën a teel a tàmbali sax. Kon su ko defee al ustaas, bismillah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, sëriñ su tedd si, gannaaw bi ñu sant Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bés bu tedd bi, waaye ci weeru màgg bi di shahru ramadan mubarak.
Waaye ci barab bu tedd bi di néegu Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala. Ilayka tubtu tawbatan nasuha waj'al lisaani fi rida fasiha. Gannaaw ni ko sëñ Mamour tënkee ci njëlbeen, dañuy dugg rekk ci waxtaan wi, ñaan sunu Boroom may ñu kàttan ba ñu feeñal yéene ci li mbokk yi sàkk woon. Infaax ci làkku arab mi ngi jógee ci anfaqa. Anfaqa di am ay déggin yu baree baree bari. Bokk na ci iftaqara, bokk na ci sarafal maal, mooy nit ki lim joxe mu génn loxoom, mu mel ni lum ñàkk. Loola sun boroom wax na ci idan lamsaktum xashyatal infaq, mooy ki bañ, ki joxewul day jàpp ne bu joxee lim yore jeex. Waaye ñëwaat na ci Alxuraan: wa iza qiila lahum anfiqu mimma razaqakumullah, bu ñu leen waxee joxe leen li leen Yàlla wërsëgal. Kon joxe ci yoonu Yàlla jikko la joo xam ne jikko ju suñ boroom sant la. Yàlla soññe ci, wax ci fu bari ci Alxuraan: lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuxibbuun. Mënu leen a am ak mbaax lu dul ne da ngeen a joxe ci li ngeen gën a bëgg. Kon murit bi wala ki namu ci Yàlla ay joxe ci alalam ci yoonu Yàlla, mel ni joxe aw ñam wala dimbale ñi néew doole wala ñi ñàkk, wala joxe alalam ci tabax ay jumaa, mel ni jumaa ji ñu nekk, wala ay jàngukaay wala ay fajukaay, ngir mu def ko ngir julli ñi mën ci jariñ. Alxuraan ak sunna soññee ci joxe ci aw yiw ci anam mi mbaax yu baree bari. Sun boroom teg ci ab yool bu rëy rëy, bu màgg a màgg. Bokk na ci Alxuraan dañuy wax ne: qul li ibaadi alladina amanu yuqiimu salaata wa yunfiqu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniya. Ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, waxal sama jaam ñi gëm Yàlla ne nañuy taxawal julli, nañuy joxe ci li ma leen wërsëgal ci li nëbb ak li feeñ. Kon loola ndigalal sunu boroom la. Waxaat feneen ne: wa aqimu salaata wa Aatu zakata wa axridu llaha xardan xasana. Na ngeen taxawal julli, na ngeen joxe asaka, na ngeen lebal sunu boroom lebal gu rafet, mooy na ngeen joxe seen alal ci yoon Yàlla. Lépp lu ngeen jiital ci seen bakkan ci aw yiw, da ngeen ko fekk ci Yàlla, ndax bu dee yiw ci Yàlla ëppee te Yàlla ak payam màgg na lool. Waxaat feneen ne: fattaqu llaaha mastataatum wasma'u wa atiu wa anfiqu xayran li anfusikum. Bàyyi leen xel Yàlla li ngeen man, na ngeen di déggal Yàlla, di topp Yàlla, waaye na ngeen joxe aw yiw ngir seen bopp. Loolu lépp di tegtale Alquraanul Karim ci joxe. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngaloon ñu ci ne woon ki ñaan de warta am lu dul ci ñaar, ñaari nit rek lañu war a iñaane. Ko xam ne jikko ki ñaan lislaam da koy dàq, waaye dagana na ko ci ñaar. Nit koo xam ne sunu boroom jox na ko xikma, mu di ci àtte nit ñi, di ci jàngal nit ñi, muy xam-xam. Waaye nit koo xam ne sunu boroom jox na ko alal, alal ji mu di ko sànk ci dëgg, ci yoonu Yàlla. Yonent bi ne ñaar ñooñu rek ñoo ñaara ñee ñoo jara añaane. Salaas waxaat ne waxoon doon wax ak saaba si ne leen: ndax alal ji ngeen di bàyyil ñi leen di donn moo leen gënal seen alali bopp? Saaba si ne ko: yow mi Yàlla yónni, amul kenn ci ñun koo xam ne alali boppam moo ko gënal alal jami bàyyi ñu doon. Yónni na leen nag: maaluka ma xaddamta wa maalu waarithika ma aqarta. Lii sa alal yow nit ki mooy li nga def ci yoonu Yàlla.
Waaye la nga fay bàyyi mooy sa ndono, say ndono ñoo ko moom. Kon li ngay jariñoo yow borom alal ji mooy lépp loo dépensé ci yoon Yàlla. Mu waxaat feneen ne ittaqu naara wala bi shiqqi tamra, na ngeen moytandiku wattandiku sawara doonte benn xaru tàndarma la ngeen joxe ko ci yoon Yàlla. Salaaw sa mas nañ ko laaj ne ko jan gis lislaam moo ëpp aw yiw? Mu ne ngay joxe aw ñam, ngay nuyu koo dajeet xam nga ko wala xamoo ko. Kon joxe aw ñam ci dépense ci yoon Yàlla bokk. Kon loola ay tënk la ci Alxuraan ni mu soññee ci joxe ci yoon Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu soññee ci joxe ci yoon Yàlla. Waaye bu ñëw Cheikhuna Ahmadul Xadim dénkaan ne lu bëree bëri bëri ci joxe ci yoon Yàlla. Bokk na ca fa muy waxee ne walaazimul infaaqa fi sabili man lahu alxuluub wal fiaalu fi zaman. Na ngeen taqoog di joxe ci yoonu ki nga xam ne moo moom xol yi, moo moom jëf yi jamono ju nekk, muy Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Boo demee ci biir Masaalik muy waxaat ne ama tasadduqu maa al infaaqi fa jamaa al xayraati bi ittifaaqi. Saraxe wala dépensé, ñaar yooyu yëpp joxe ci yoon Yàlla, ñoom ñaar dañoo dajale mboolem yiw yi. Ka kulli ma yakunu nafa al muslimin wa silati rahimi aydan kulli xiin. Mu mel ni lépp loo xam ne day jëriñ ab jullit wala lépp loo xam ne day jokk ak mbokk, loola dépensé la ci yoon Yàlla. Mu waxaat feneen ci biir wa kullu man waafaaka lijtidaai fasbub alayhi mataral ataayi. Képp ku ñëw ci yow di sàkku nga compal ko ci teraanga ji la sun boroom jox, sëriñ bi ne nañ ko sotti waamew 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 tabe, waamew maye, waamew joxe. Mu ne in kunta za xinan wala taxtakir maalan ila xadin li xawfil garar. Nee na bu fekkee suñu borom jox na la teraanga nga oomal, nee na bul denc alal mukk jëme ko ëllëg ndax ragal woraange. Li annahu subhanahu taala huwa alladi ataaka daaka al maala. Yàlla sunu boroom moom moo la tànn ci biiri jaamam, bàyyi ñenn jox la alal jooja. Kon fa aytuma aksarta fiihi talafa li wajhihi ataaka jalla al xalafa. Nee na saa yoo bëree loo ciy joxe, loo ciy dépensé ci yoonu Yàlla ngir jëmmi Yàlla, sunu boroom moo lay jox lu wuutu loola, lu wuutu loola. Kon loola ay bay yu néew la ci sëriñ bi li wax ci joxe, dana ñëw ci kanam. Ngëneelal joxe ci yoonu Yàlla am na ngëneel yu bëree bëree bëri. Bokk na ci day ful ab yool. Inna almusaddiqiina walmusaddiqaati wa aqradu llaha qardan xasana yudaaf lahum. Mooy ñi nga xam ne dañuy saraxe, ñu góor ak ñu jigéen, dañuy joxe seen alal ci yoonu Yàlla, di lebal Yàlla lebal gu rafet, ñooña day yudaaf lahum wa lahum ajrun karim. Sun borom dana leen fulal seeni tuyaaba, dana leen fulal seeni tuyaaba. Waxaat feneen ne wa man da alladi yuxriju llaha qardan xasanan fa yudaa'ifuhu lahu adaafan kathira. Ana kan ci yéen mooy lebal Yàlla lebal gu rafet, mooy joxe alalam ci Yàlla, sunu borom fulal ko ko ful yu bëree bëree bëri bi. Mu waxaat moom sunu borom feneen ne masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali xabbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaa'ifu liman yasha. Misaalam ñi nga xam ne ñu joxe ci yoonu Yàlla seen alal day mel ni baykat bi jël benn pepp ji ko, pepp wa sax doon juróom-ñaari gub, gub wu nekk def 100 pepp, ndax sunu boroom mooy ful lu ko soob. Te mbokk yi, ñu nekk baykat xam nañ dëkk boo dem, dëkk boo dem bu ñuy faru, mën nga ne boo dajalee ñaari barigoy pepp jox leen ko, dëkk bépp mën nañ cee faru. Waaye bu Yàlla sunu borom sottaleem nawetam, Kër goo dem fekk fa ay fukki barigo yu teg. Kon loola mooy fulug Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Kon noonu la Yàlla ni muy fulee pepp moom, noonu lay fulee jëfi kiy joxe alalam ci yoon Yàlla. Sëriñ Tuubaa wax ñu lu yaatu ci ngëneelal joxe ci yoon Yàlla. Fadailul infaaqi wa tasadduqi kathiratun jiddan ala al munfiqi. Mu ne ngëneelal joxe ak saraxe ci yoon Yàlla lu bari la lool ci ki koy joxe. Moom sëriñ bi radiyallahu anhu mu ne: wa fi lxadiisi anna zal jalaali yudxilu yowma algammi wal axwaali bi luqmati alxubsi wa xabdati tamri wa kulli ma yanfau miskinan xadar. Nee na sunu boroom ñëw na ci xadiis ne boroom bi subhaanahu wa taala dugal bésub tiitaange la, bésub njàqare ma, dana ci dugal nit aljanna ci benn daggu mburu bu mu joxe woon ci yoon Yàlla. Dana ci dugal nit aljanna ci benn ngëbu tàndar bu mu joxe woon. Dana ci dugal nit aljanna ci lépp lu mu dimbale woon luy jëriñ ab miskin bu teew mu jox ko. Sëriñ bi nag ne buy dugal suñu borom, buy dugal aljanna, ñett ñii lay dugal aljanna. Salaasatun jannatahu fa yadxuluun fiiha bi isni man min ilahi alamin. Nee na ñett ñooy dugg aljanna sunu borom ji ci ndigalal borom subhaanahu wa taala. Ka ca jiitu mooy saahibul bayti. Masalan, lii ngeen di def, borom penc mi moo ci njëkk a fayee ko, ndax daa bokk ci infaax, dana ñëw ci kanam, mi nga xam ne moo digle ñu joxe ci yoon Yàlla. Waaye soxna yi nekk ci biir kër gi di jëfe ndigalal, di yéwénal ndigalal borom kër gi, ci ñiy dugg aljanna la bokk. Waaye wa xaadimun yaxdimuhum, mbooloo mii nga xam ne ñi ngi jëfe ndigalal kilifa gi, ñooñu ñëpp dañuy dugg aljanna ngir lan? Ci joxe googu ñu joxe woon benn tàndarma. Loolu lépp mu ne wa kullu daa tafaddulul karimi raa'il maqada. Nee na loolu lépp ngëneelal boroom bi la subhaanahu wa taala. Nee na kon sàmmal te jàpp lii. Mu wax moom sëriñ bi radiyallaahu anhu ne wa xaysuma tasaddaqa al insaanu xafidahu min al balaa rahmaanu wa kullu mitar bi suin taxsulu ka misli israarin wa zulmin yu'malu. Nee na saa yu doomu aadama saraxee, joxe ci yoonu Yàlla, sunu boroom dana ko sàmm ci ay balaa, waaye dana ko sàmm ci bépp deeyin wu ñaaw, waaye dana ko sàmmit ci ba kooka du mën a nuur ci ay bàkkaar, waaye du mën a sax ci ay tooñaange yoo xam dañ koy jëf. Loolu lépp saraxe bi mu joxe wala dépense bi mu joxe ci yoon Yàlla moo koy kaar aar ci loolu. Wa kal xanuuti wa ka xati rahimi wa baxtati al mawti wa suui al maqtami. Nee na yii yëpp joxe ci yoon Yàlla dana tax nit ki mucc ca dem ba sa yaakaar tas ci Yàlla, wala dog ak mbokk, wala deegu bette, wala mujj gu ñaaw. Nee na sëriñ bi nee na yii yépp kuy joxe yoon Yàlla danga ci mucc. Mu ne sadaqatun waxidatun xad tadfau 70 miitatan min suui faaw. Nee na benn joxe ci yoon Yàlla dana fegal nit ki 70 deeyin yu ñaaw. Nee na kon sàmm loola. Wa tudfiu alxadaba walxataaya itfaa maai naari zil ataaya. Nee na dana fegal kiy joxe ci yoon Yàlla meram sunu boroom, dana ko fegal ay ñaawteef ni ndox di fayee sawara, noonu la ko loolay fegale yooye jëlee ko ci aji may ji muy sunu boroom sax. Mu ne faa'iluha yajlisu fi zillin laha qabla xadaai alxalqi azim fadlaha. Sëriñ bi radiyallaahu anhu ne kii def joxe ci yoon Yàlla, day dépenser wala day saraxe, nee na kii def loolu, bés penc bu naaj wi tàngee lool, jant bi tàng lool, sunu borom dana ko keral mu toog ci ker ba keroog sunu borom di àtte jaam ñi. Kon loola bokk na ci ngëneel yi sëriñ bi tudd ne ngëneel a joxe ci yoon Yàlla. Bu ñu ñëwee ci li nit ki mën a jariñoo ci joxe ci yoon Yàlla, njariñ yi nekk ci joxe yoon Yàlla bari na lool. Ndax kiy joxe yoon Yàlla, bés pénc suñ boroom da koy woo ci buntu joxe ci yoon Yàlla. Ñëw na ci xadiis Yonent bi salaam di wax ne amul benn jullit boo xam dana joxe ñaar ci yoonu Yàlla lu dul ne sun boroom dana ko woo ci aljanna: yaa Abdallah, hada xayrun.
Bés pencee suñu Boroom day yebal malaaka mu woo ko ne ko: yow jaamab Yàlla bi de, lii aw yiw la. Képp koo xam ne nga bokkoon ci ñoñ julli, du'iya min baabi salaati, dañ lay wooyee nga duggee ci buntab julli. Wa man kaana min ahli sadaqa du'iya min baabi sadaqa, dañ lay wooyee nga duggee ci bunt bi ñuy joxe ci yoon Yàlla di duggee. Ku bokk ci ñi doon jihaad, ñu wooye la ci baabul jihaad. Ku bokk ci ahlu siyaam, ñu wooye la ci min baabi rayyaan. Abubakar Siddiq daal di wax ne: yow mi Yàlla yónni dey, man dey yellante kon ñu yee ñu wooma ci bunt yooyu yépp, ndax danañ mën a woo kenn mu jaare ci bunt yooyu yépp? Ndax kenn dana jëf loolu lépp nga xam ne bunt bu nekk ñu ne Abubakar kaay? Yónni ne ko: naam, wa arju an takuna minhum, yaakaar naa ne yow ca ngay bokk. Kon loolu mooy aw yiw ci joxe yoon. Bokk na ci njariñ yi mooy kiy joxe yoon Yàlla, ab dënnam day ubbeeku, day féex, bakkanam day teey, ndax suñ Boroom moo wax ne fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra. Kiy joxe te bàyyi xel Yàlla, dëggal lu rafet la muy joxe, suñ Boroom na ko yombal ak jàppandi. Kon joxe jo day tax inshiraahu sadr. Waaye bokk na ci njëriñ li, joxe ci yoonu Yàlla day tax nit ki mucc ci sawara. Salaahu salaam da doon wax ak jigéen ñi ne leen: yaa ma'sara nisaa'i tasaddaqna fa inni ra'aytukunna akthara ahli naari. Yéen jigéen ñi, na ngeen di joxe ci yoon, na ngeen di saraxe, ndax gis naa kat yéen a ëpp ci waa sawara. Ñu ne ko: yow mi Yàlla yónni, lu tax? Mu ne: takfurna al ashira, da ngeen di weddi njekk. Te loola ku nekk xam na ko. Ñu baal, jigéen ñooy suñu waajur, ñooy suñu sang, waaye nag koo ci jonjoot, loo ko mën a defal, heure bu meree ne la defaluma la dara, defaloo ma dara. Loolu mooy takfurna al ashira. Jigéen sama waxoon mooy loo ko defal ci lu baax, bu meree weddi ko. Kon bokk na ci njëriñu joxe ci yoon Yàlla, kii joxe yoon day dund bés penc ci ka ron keppaaru keroog sunu Boroom, bu sunu Boroom di àtte jaam ñi. Kullu mri'in taxta zilli sadaqatihi xataa yufsala bayna naas. Yón sax moo waxoon ne kenn ku nekk ci yéen ci ron keroog saraxam, joxe gi mu doon joxe ci yoon Yàlla, ak ker lay doon, mu toog ci suuf ker gi ba baa Yàlla àtte jaam ñi. Bokk na ci njëriñal joxe ci yoon Yàlla ne mooy jëf ji Yàlla gën a bëgg, ndax Yonent bi salaam waxoon ne: ahabul a'maali ila llahi sururun tudxilu ala axiika al muslim taksifu kuraban aw taqdi daynan aw tatruda anhu juuan. Nee na jëf yi Yàlla gën a bëgg mooy nga jël mbégte dugal ko ci xolub sa mbokkam jullit, wala nga dindil sa mbokkam jullit njàqare, wala sa mbokkam jullit amee bor nga fayal ko, wala sa mbokkam jullit xiif nga jox ko mu regg. Bokk na ci njariñal joxe ci yoon Yàlla mooy ne day fay, day far ay ñaawteef. Ndax lan? Sunu Boroom mooy nangu li nga joxe ci yoon, moo koy nangoo ci ndeyjooram bu sell ba. Moo tax mu ne Yonent sam jàngale woon ne: ma min muslimin yunfiqu nafaqatan fi sabilillahi walaw tamra ila talaqa Allahu bi yaminihi fa yunammiha lahu kama yunammi ahadukum fulwa xata takuna misal jabal azim. Nee na kenn ci yéen ab julit bu joxee ci yoon Yàlla, sunu Boroom doonte tàndarma la, sunu Boroom da koy nangoo ndeyjooram bu sell ba, di ko yar muy màgg, di ko màggal, di ko màggal, comme ni kenn ci yéen di yore fas wu ndaw, di ko xont, di ko yefal ba mu suur ba màgg. Noonu la sunu Boroom di def jaam bi joxe ci yoon Yàlla lam joxe woon. Waaye bokk na ci njariñeel joxe yoon Yàlla mooy ni kiy joxe, suñu Boroom da koy jox lu wuutu lam joxe woon. Yonent sam dafa jàngale ne amul benn bés boo xam ne danañ ko xëy lu dul sunu Boroom yebal na ñaari malaaka. Kenn ku nekk am na mission bu la sunu Boroom jox. Kenn ki li ko sunu Boroom sant ngir mu def ko, li muy wax lépp bés bu nekk saa yu xëyee li muy wax: allahuma aati kulla munfiqin xalafan. Moom loolu mooy liggéeyam heure bu xëyee, mooy Yàlla, kiy joxe te Yàlla tax, lépp lu mu joxe na nga ko joxe, na nga ko jox lu wuute lu wuutu loola.
Keneen ki liy liggéey mooy lan? Allahumma aati kulla mumsikin talafan. Yàlla ki téye alalam bañ cee joxe joon Yàlla, na nga dindi barke ba ci alal ji. Kon ñaari malaaka yoo xam ne suñu borom moo leen sàkk, bés bu set ñu xëy, kenn ku nekk mu jox la mission la ngay war a wax. Bokk na njëriñal joxe ci yoon Yàlla ne jëf yépp day daw, mooy day nekk ëllëg, day fekk boroom ci barsàq. Yonent moo jàngale woon: iza maata insaanu inqata amalu illa min thalaasin. Bu doomu aadama faatoo, jëfam yépp day dagg ba mu des ñett. Sadaqatun jaariya, mooy lu mu joxe woon ci yoon Yàlla, lu mu joxe woon ci yoon Yàlla da caa bokk. Aw ilmun yuntafa, aw waladun saalih yad'u la. Bokk na ci njariñal joxe ci yoon Yàlla, day nekk aw lay ci ne kiy joxe yoon Yàlla am na ngëm Yàlla gu dëgër dëgër. Yónni saa moo waxoon ne as-sadaqatu burhanun, joxe yoon Yàlla aw lay la. Bokk na ci njariñ li mooy tuxratun lil maal, day laabal alal. Kon yonent moo wax, moo taxawoon ci jaaykat yi, wax ak ñoom ne leen: yaa ma'shara tujjaari yaxduru al bay alxalfu wallaqwu fa suubuuhu bi sadaqa. Yonent dafa taxawoon jàkkaarloog jaaykat ne leen: yéen jaaykat yi, yéen mboolem jaaykat yi, na ngeen xam ne njaay ak jënd, ngiñ dana ca am, neen dana ca am, waxi mbóosóor dana ca am. Kon lay rafetal, lay raxas ngiñ yooyu ngay giñ ci njaay mi, lay raxas mbóosóor yooyu ngay wax ci njaay mi, nee na mooy joxe ci yoonu Yàlla. Fa suubuhu bi sadaqa. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu dañuy wax ci njariñal joxe ci yoonu Yàlla. Mu wax ne: wa annaha biha tudaawal marda wa tuxfaru dunuba ni'mat xarda. Bokk na ci njariñal joxe ci yoonu Yàlla ne day saafara jàngoro, day saafara jàngoro, waaye day tax sunu Boroom jéggal la ay bàkkaar. Nee na kon day leble bor boobu nga lebal sunu Boroom day ak a baax. Mu ne tutaxirul maala wa tadfau al bala wa kulla amraadin wa fiha yujtala. Nee na day bokk na ci njariñam, day laabal alal, day fekk balaa ak bépp jàngoro boo xam ne day dal doomu aadama. Joxe ci yoon Yàlla dana ko fegal nit ki. Idxaalu xayrin wa surur sabata ala xulubil muminina yaa fata. Nee na dugal mbégte ci xolub jullit mi, loolu daa bokk ci xeeti joxe ci yoon Yàlla. Waaye dugal aw yiw ci xolu jullit ñi daa bokk ci xeeti joxe ci yoon Yàlla. Mu ne wa saatu risqi wa fiha wa barakatu maalin wal amnu min jamiil mahlaka. Nee na joxe ci yoon Yàlla day tax wërsëg wi dolleeku, day laabal, day indi barke ci alal ji, waaye day fegal alal ji mboolem xeeti yàqu-yàqu. Wa xifatul xisaabi yowmal kurabi wa thiqalul miisaani faltax bibi. Nee na joxe ci yoon Yàlla day tax ëllëg sab regle bu woyof ngay am. Bu ñu la regle sa kanam boroom, regle bu woyof ngay am. Waaye dana la musal ci njàqare bisu penc, bis penc. Waaye dana diisal say balance, sa balance yiw dana ko diisal lool. Nee na kon fal tax ba bi na nga ko sopp. Mu ne tadammana summa ala siraati taxfiiful jawaaz wa rafu ala darajaati fil mafaaz. Nee na Sëriñ Tuubaa radiyallaahu nee na joxe ci yoonu Yàlla dana tax nit ki bu jéggi siraat, jéggin wu woyof la koy jéggi, day gaaw a jéggi lool, waaye day yëkkati ay darajaam ci texe. Mu ne tadammanat aydan ridaa Allahi wa gammu iblis laini saahi. Nee na làmboo na ci njariñam ngërëmal Yàlla, waaye làmboo na ci njariñam iblis du la mën a dara. Mu ne kon fiiha ixtinaamuna duaau alfuqara maa almasakini liman xad sabaru. Nee na bokk na ci njariñ yi mooy am gi ñuy am koom-koom mi ñu jëlee ci ñaan gi ñu ñaan way néew doole yi di ñaanal bu ñu leen joxee, ñaan gi ñuy ñaanal. Nee na am koom la ci képp koo xam ne muñ nga, sa xol mën naa muñ joxe ci yoon Yàlla. Bokk na ci mu ne fiiha tadaawul ujuri fi qadin li kulli man axlasaha lil ahadi. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu ne bokk na ci day ful sab yool ëllëg bis penc ci képp koo xam ne danga koo sellaloon def ko ngir jëm Yàlla. Kon loolu lan la ci njariñ yi joxe ci yoonu Yàlla. Bu ñu ñëwee ci teggi ni joxe ci yoonu Yàlla, mbokk jullit yi, Joxe ci yoon Yàlla am nay teggin yoo xam ne kiy joxe war na koo melokaanu. Ndax lan mooy lu rafet lay doon, da cee war a jëkke sàkku ngërëmal Yàlla, mooy mu namm ci li muy joxe ci yoon Yàlla jëmmi Yàlla subhaanahu wa taala, bu mu ci namm njisal, bu mu ci namm ndéggital, bu mu ci namm nit ñi tàgg ko, na ko def rek ngir jëmm Yàlla. Moo tax sunu boroom di ñuy wax ci Alquran, di wax ak xol yi ne yaalamu xaainata al ayun wa ma tuxfi sudur. Lépp lu jaam bi def, sunu boroom xam na la xol ba nëbbu, la xol ba nëbbu. Ya sunu boroom waxaat ñu feneen ci tagg gum doon tagg ñi doon def ci yoonu Yàlla te jëm Yàlla tax: innama nutimukum li wajhi llaahi laa nuridu minkum jazaan wala shukura. Li taxoon ñu doon leen jox daal mooy jëm Yàlla lañ ci namoon, bëgguñ ngeen fay ñu, bëgguñ ngeen wax ñu waaw góor. Bokk na ci ne mooy teggi ni joxe ci yoon Yàlla da caa bokk nga tànn ci alal ju teey, ju dagan, ju sell, yoo xam ne dara lu xaraam nekku ca. Ndax lan? Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Yàlla ku sell la, du nangu ci jëf lu dul jëf ju sell. Waaye bokk na ci teggi ni joxe ci yoon Yàlla mooy ki koy joxe na nekk munsharixu sadr, mooy ci li muy joxe mooy bu mu ca teg, bu mu nekk maanan biha wala mutaaliyan biha, mooy bu mu joxe ba noppi di teg ay kàddu ca kam jox, bu du woon ak man, wala diw de maa ko tee nangam, wala mu yëkkatiku ci kawam naan ko man maa la def nangam. Nee na loolu bu mu la ci fekk. Ndax lan? Sunu borom moo ñu wax ci Alquran ne xawlun maarufun wa maxfira xayru min sadaqatin yatbauha adan wallahu xaniyun xalim. Mooy wax ju teey, wax ju baax ak njëggal ak sunu boroom moo gën sarax boo xam ne joxe boo xam ne nga joxe yoon Yàlla ba noppi teg ca aw loraange ay kàddu. Sunu boroom waxaan ñu ci am ne yaa ayyuha alladina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal ada. Yéen ñi gëm Yàlla, seen sarax yi ngeen di saraxee, li ngeen di joxe ci yoon Yàlla, bu leen ko yàqee man ak ada. Man ak ada mooy benn bi mooy ngay wax nit ki ne ko buru woon ak man, beneen bi ngay foo dem ne diw de maa ko tee nangam. Loolu mooy alman wal ada.
Waa Rewmi Média, yéen laay wayal, dem leen abonné ji Rewmi Média, demal abonné ji Rewmi Média, dara du fa am lu dul diine Rewmi Média.